Ay leeral ci jàngoro jooju ci biir xibaar yi. Yaakaar mën na am ci courant bi, société yu bëri yoreel bor Senelec digg ne daañu ko fay ci lu yàggatul. Kër téléphone gi di Expresso perte réseau jamono ji, liggéeykat yu bëri lañ fa dàqee, wante ñoom ñooñu taxaw temb xeex ngir ñaawlu boobule dogal la. Daañu sa xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram li ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis gi ñuy waxtaane tey plan Orsec, 2 ay bés gannaaw bi ñu ko tàmbalee ngir xeex ndaw xoowu taw yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak accident bi amoon ci yoonu Malem Hodar. Bilan bi nag gën a yokku, toll na léegi ci 6 doomu aadama yi ci faatu, gannaaw bi nga xam te ne kenn ci ñi jële woon ci gaañu gaañu dafa mujjee ñàkk bakkanam. Moom sax dañ ko rawale woon ci Thiès. Ñaari bus horaire ñoo daal di woon mbëkkante guddik alxamis jàpp ajjuma, gannaaw bi nga xam te ne doon moytu benn camion moo daal di woon taxaw ci diggu tali bi, amu woon triangle de signalisation. Loolu moo juróon accident boobu nga xam te ne kon léegi 6 nit ñoo ñàkk seen bakkan.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci dex Sénégal bi ak dex Gambie, rawatina dexu Gambie nga xam te ne jur na tiitaange, ndaxte ñi ngi ragal ba moto dina déborder ca diwaanu Kédougou, wante tam ca Gouloumbou. Waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy kilifa yi di artu, ndaxte mbir yaa ngi gën a yeeg saa su ne. Leeral Kumba Sanjaan Fay.
Askan wi dëkkee ci wetub fleuve Sénégal ak fleuve Gambie, boo moytuwul dinañ dund ay inondation. Cours d'eau yooyee daf di day waaj a déborder, maanaam ndox mi génn fleuve yooyee, ndax ndox mi dafa yéeg. Loolee lañ nemmeeku ci dibeer démb gi, te bu continuer noonee, Kédougou, Gouloumbou li ko wax, boo muyul dina taa. Ñoxor Ndour mooy directeur de la gestion et de la planification des ressources en eau ci ministère de l'eau et de l'assainissement.
D'après nos appareils ak nos lecteurs ci station yooyu, le niveau de l'eau mu ngi yokk ci dernières 48 heures yi. Dañoo enregistré 6,48 ba nag daanaka 6 mètre enregistré nañ ko dimanche. Ci tey ci altine bi, 6 mètre yooyu yokk na ba léegi mu egg 7 mètre.
6,48 mètres ak 6,75 mètres moom mooy li ñu nemmeeku ci fleuve Gambie bi ci 2 bés dong. Mu jege lool cote d'alerte bi. Cote d'alerte bi boo koy xool toll ci 7 mètres.
Niveau de l'eau bi moo, par exemple, soo jëlee daaw, niveau ndoxu daaw, soo ko jëlee dimanche wala altine, niveau bi ñu am dimanche ak altine ci fleuve Sénégal bi moo ëpp. Donc tendance bi.
Bu dee fleuve Sénégal nag, ba léegi nii situation bi ñu ngi koy gérer, wante taw bi bu continuer nii ayu bés yi di ñëw, débordement mën naa am.
Au cas où su amee débordement, mun na indi li ñuy wax inondation, mun na indi ay dégâts matériels ak yooyu. Loolu tax ñu def un système d'alerte boo xam ne day suivre propagation ndox mi, nan la ndox mi di yéegee. De ce fait, balaa mu fay egg, ñu avertir population yi pour ñu jël seen disposition, ñi nga xam ne dañoo xaw a sës ci dex bi, parce que soo xoolee, ñu bëri dañuy xaw a dëkk.
Loolee tax ñuy woo askan wi dëkkee ci boor bi ñu jël matukaay yi wax, bu ko defee lu ci mën a am yàqu-yàqu du am jëmale ci ñoom.
Kumba Sanjaan Fay. Lu soxal sax ndoxu taw yi, ministre bi ñu dénk wàllu bi réew mi mi ngi yamal ab tukki nemmee ko ci biir réew mi. Mi nga jamono ji ca diwaanu Ndar. Bu ci noppee, moom Antoine Diome ak ñu mu àndal daañu dem ca diwaanu Touba ak Diourbel. Suba nag ñu war a dem ca diwaanu Mbour ak Joal. Wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji ñuy tuddee Crimée Congo. Jàngoro ji nag dugg na Sénégal ba sax faat benn doomu aadama ca diwaanu Podor. Jàngoro jooju ak na naka lay tëddee ak naka la ñuy mën a def ngir moytu ko, leeral yeeg infectiologue bi di professeur Louis Fortes seq ci waxtaan ak Awa Mbaye ci leer.
Li ñu tuddee fièvre hémorragique Crimée Congo doon na jàngoro joo xamante ne virus moo koy joxe te dafay wàlle. Professeur Louis Fortes di wax façon wàllante boobu.
Wàll bi ci naka? Soit ay tic mën nañ la jam, wala ñi nga xam ne dañuy nekk ak mala yi, seen deret mën na leen tamit wàll bu dee mala yi dañoo amee feebar bi. Mais tamit wàll bi tamit mën na nekk nit ku am feebar bi wàll ko keneen, bu dee keneen ki tamit laal na deretu nit ki nga xam ne dafa amee feebar bi.
Yaram buy metti ak yaram buy tàng bokk na ci màndarga yi nga xamante ne nit ki mën naa xalaat ne grippe la, waaye boroom xam-xam bi ci wàllum infectiologie di professeur Louis Fortes di gën a faram-fàcce nag feebar bi nan lay lawee ba sax mën a jël bakkan.
Ni ko ñu ngi koy waxee rek, fièvre hémorragique mooy feebar bu nga xam ne bu feebar bi di tàmbalee day am bopp yu metti, yaram bi di metti, yax yi tamit di metti. Après deret mën na si topp, nit ki di génne deret si gémmiñ bi, wala suy dem wanag mu am deret, wala ci yaram bi daal mu commencé di am deret, ba pare mu amaale tamit yaram bu tàng.
Fagaru bi nag di prévention bi ay pàcc yu Yàlla, ndax mala yi dañ koy am, nit ñi tamit dañ koy am, lépp jaaree ko ci wàllante. Moo tax surveillance bu baax mënu cee ñàkk.
Te au niveau du Sénégal dafa amee benn li ñuy wax benn système de surveillance bu nga xam ne réseau 4S bi nga xam ne day tax au niveau du Sénégal, partout fu mu mënti nekk, patient yi loolu daal, nit ku nga xam ne ñëw na am yenn symptômes yi, dañ leen di defal prélèvement pour seet feebar bi.
Jàngoro ji ñu tuddee fièvre hémorragique Crimée Congo amul ñàkk, ba tax fagaru bi laata muy egsi moo ci ëpp solo.
Awa Mbaye, des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak tëj hôpital de Dantec. Ñi nga xam te ne ñooy malaat yi, ñi leen di yóbbu ci yeneen bërëb fajukaay, bokk na ci nag hôpital Abass Ndao. Foofu nag malaat yi nee nañ amuñu fa benn jafe-jafe, ñi ngi faju ca na mu waree, di jël seen analyse, def seeni rajo. Wante nag teewul am na ci wàllum xibaar yi ak li ñu soxla ñoom malaat yi, am na lu ci des. Reportage Rokiyatou Sakho.
Ñu fekk ko mu toog ci benn banc ci biir hôpital Abass Ndao. Biram Ña bokk ci malade yu ñu jëlee ci hôpital Aristide Le Dantec indi leen fii. Biram di rafetlu anam bi ñu leen di faje.
Wala waaye fii moom amu fi benn jafe-jafe. Hôpital bi moom, Abass Ndao moom, amu fi benn jafe-jafe. Dëgg Yàlla, ñu may toppatoo, ñu may faj. Waaw, bii moom doy na ma, dëgg Yàlla, bii moom doy na ma moom, bii moom doy na ma. Amoo benn jafe-jafe.
Mariam Diop ànd ak magam bu jigéen bi tawat di xamle moom it lu ni mel.
Moom dëgg fa neex Yàlla moom, non seulement boo ñëwee niñ lay accueillir rek, da ngay fàtte sa métit bi nga amoon yëpp. Vraiment moom, macha Allah, rien à dire moom RAS.
Waaye suñu gënoon a ñoŋal liggéey bi mu gën a baax. Loolee ki ko xamle moo di Mamadou Diop, ginnaaw bi mu toogee waxtu yu bëri te mënta faju.
Médecins yi dañu ndaw par rapport ak malade yi. Du ñu ñaan Yàlla ñu yokk médecins yi. Alors les rendez-vous, respecté ko. Bon, soo jëlee 20 personnes rendez-vous lundi, 20 personnes yooyu tàgg bu ñu ñëwee nga jël leen, yeneen personnes yi bon nga renvoyé leen mardi ou mercredi. Mais fii nit ñi dañuy dajaloo fii, su ko defee dañuy xaar léegi rek lu mot ay 10, 15 personnes yóbbu nañ leen côté bi quoi. Par contre ñun fi depuis 7 heures.
Service bi nag doon lu ñu war a gën a joyanti. Ñiy liggéey ci bile bërëb nanguwuñu benn yoon àddu ci bile wàll.
Rokiyatou Sakho, 1h tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Way ci xibaar wax ci leneen di ñaxtu bu liggéeykat yu Expresso. Ñoom nag dafa am ñenn ci ñoom di ay liggéeykat yoo xamante ne seen njaatige dañ leen daal di dàq, ndaxte dañu gis ne dañ doon ñaxtu foofu la di takk ay morceau yu xonk ak yeneen. Waaye itam nee nañ dañu am ay jafe-jafe, waaye nag liggéeykat yi gëmuñu loolu. Nee nañ nag li waral ñu bëgg leen a dàq mooy dañu bëgg a dàq doomu Sénégal, indi fi ay doomu Soudan ñuy liggéey foofu la ci Expresso, te nee nañ loolu duñ ko seetaan ñoom liggéeykat yi. Te la ñu amal ab toggaanu ñaxtu ca buntu makkaanu Expresso, te woon na fa Aminata Baax.
Ñoom ñëpp ñu daal di wutali siège bu Expresso Sénégal. Duñu laal suñu personnel, ànduñu benn yoon ak dictature, nekk ay slogan yu ñu daal di fësal. Ñu takk ay brassard rouge ci seeni baat wala sax ci seeni loxo. Ñiy liggéeyee ci Expresso Sénégal bëgg nag seen directeur général Rabi Al Mamoun daal di démissionné. Ñoom nag ñuy wane seen naxar. El Hadj Abdoulaye Seck nekk porte-parole bés bi.
Expresso Sénégal, benn directeur bu xëy rek mu ne day toroxal doomu aadama yi. Kër gi mi ngi ci ay difficulté, jaay doole lañ fi gis loo xamante ni nii kenn xamul fan lañ ko teg.
Jëlee fi Sénégalais yi daal di indi Soudanais yi, loolu moo waral licenciement bi. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom li liggéeykat di xam ne ni fas yéene ñoo seetaan lu ni mel benn yoon.
Ñun loolu suñu njort mënu cee jóg, parce que dañu gis ay jëfin, dañu gis ay Sénégalais yoo xamante ni dañ leen jëlee yóbbu leen frigo, dugal indi Soudanais.
Seeni naataango waaye itam ñi fari ci organisation société civile bi daal di ñëw wallu si leen. Samba Yema Mbodj nekk chargé syndicalisation ci comité sectoriel poste ci Syndicat national des travailleurs de la poste et des télécommunications.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor kër gi bëgg a jaay doole, bëgg a salfaañe ak yelleefu travailleurs yi, non seulement travailleurs duñ ko nangu, mais ñun ñi di leen accompagner aussi duñ ko nangu, te pare nañu pour lépp.
Yi li liggéeykat booloo ci ab syndicat di sàkku ci autorité yore wàll wi ñu daal di ciy taxaw ci ni mu gën a gaawee.
Ñu ngi woo nag président de la République, ñu Ñu ngi woo ministre des télécoms, ñu ngi woo le directeur de l'ARTP pour ñu xamal ñu ñoo ndax ñun suñu dëkk lañ nekk wala feneen lañ nekk.
Expresso Sénégal doxul tey ji ndax liggéeykat yi li boîte ñoom ñëpp ñëw daal di banque seeni loxo. Ñoom nag ñuy xam ne ni dinañ wéyal xeex mi ba seen directeur général daal di dellu ginnaaw ci dogal bi nga xamante ne moom la jël.
Aminata Ba ñu ak seen sax ab ndaje amoon na tey jii ci suba gi diggante waa ARTP, di kër gi seetu liggéey agent télécommunication yi, ak tamit ñi di direction bu Expresso ak liggéeykat yi, ngir jéem a xool ni ñuy fexe ba giddeeku seen diggante. Seen yeneen xibaar daañu si dellu si wax ca kër gi di Senelec. Mën naa am nag jafe-jafe yi nekk daal di ci génn ñoom gannaaw bi nga xamante ne ay sociétés yu leen yoral ay koppar yu bëri digg neen daal ni leen fay ci lu yàggatul dara. Leeral yi Mouhamed Ali mu baax.
Ay promesse yu dëgër moo tax sa Senelec nangu coupé wul courant ñi ko yoral. Am na sa ñoo xamante ni nee nañ dañuy commencé fay tey. TER bi nee na dina génne 1 milliard 200 jox ko Senelec, naka noonu Sen'Eau, naka noonu itam Sonatel. État Sénégal dina génne moom 20 milliards de francs CFA jox ko Senelec, jàppale ko ci gafakam. Ministre du budget moom sa war na rencontrer kon direction financière Senelec. Ci loolu ministre du pétrole jot na waxtaan ak Senelec, waxtaan itam ak concessionnaire yi, jubóole leen. Ñooñu nag ku nekk xam na dañu jël courant Senelec ñu jaay ko waa àll bi. Ñooñu nag dañoo war a fay Senelec lu bon bon 11 milliards. Nee nañ ñoom dañuy fay xaalis boobule. Mu toll ni nag ay promesse de paiement yoo xamante ni jox nañ ko producteur privé indépendant yi, tax na ñooñu xaarandi, ndaxte ñoom dañoo joxoon ay mise en demeure Senelec ne ko na fay lu mu ko yoral, daanaka 200 milliards, lu ko moyul mu arrêté centrale yi mu yor.
Mouhamed Ali mu baax wax lu soxal wàllu njàng mi ak coow li am ci BFM bi, ak gannaaw bi ñu waxoon ne ci di Alima Diop moom moo élève bi gën a xarañ ci BFM mu ren bi ak moyenne bu toll ci 17 67. Waaye nag loolu waa IA bu Pikine Guédiawaye weddi nañ ko, ndaxte ne nañ foofu am nañ fa ko am moyenne 18. Omar Mbow.
Moyenne bu gën a kawe ca BFM ñeel inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye 18 33 la, kon nekkul 17 67 comme ni ko ñenn ñi jàppee. Mu yokk ci am na ñaar 17 87 ak benn 17 71. Loolee yépp nag day daal di weddi xibaar bi nga xamante ni moo ngi law ci dëkk bi, di xamle ne ki ñuy woowee Ndeye Alima Fall, dëkk Ginnaaw Rail Sud, am moyenne 17 67, moo nekk ki dakk jàng fii ci Sénégal. Suñuy source nag di ñu xamal ne moom boo moyul juróomeelu place bi lay jël, mun na am sax mu yees loolu ci académie Pikine Guédiawaye. Suñuy source bu wóor lool duñu xamal ne it liggéey bi nga xamante ni moom mooy xamle ki dàkk jàng fii ci Sénégal ba léegi ci 16 inspection yu nekk ci Sénégal xamaguñ ko. RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar Mbow, 1h tegal 14 ca Mbambara ak Mbayeen nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci déggoo gi amoon fan yi ñu weesu, 4 fan ci weeru ut, diggante nguurug Sénégal ak kuréel fippu yu Casamance yi di MFDC. Déggoo googu nag am na ñenn ñoo xam te ne ñu bokk ci MFDC yëkkati ci kàddu ne ànduñu ci, muy nag kilifay MFDC ya nekk ca Mango Kuroto. Nee nañ nag d'accorduñ ci, ndax ñi ngi signé du ñoo war a signé wala wax ci turu MFDC. Tey ji lañ ko xamalee gannaaw ab ndaje bu ñu doon amal foofule ca Mango Kuroto. Dañuy déglu ki yor seen kaddu, Amadou Djiba, ci micro Lamine Ba.
Daanaka ñëpp ñi wax fii teewe ngeen, ñëpp ñi wax fii dañ ne ñoom cessez-le-feu bu ñu signé fële, ñoom ànduñu ci. Guinée-Bissau, présidé, n'est-ce pas, par le président de la Guinée, ànduñu ci parce que ñi ko signé ñoom seen bopp sax, ku seetlu bu baax a baax baax, nit ñoo xamante ni sax ñoom waruñ fa toog foofu. Parce que boo gisee muy Lansana mii, Lansana bu muy ñëwee fii ci ñun, daf ñëwee dafa bëgg a bokk ak ñun fii, ñu def ñu booloo ndax ñu mën a continuer xeex bi. Waaye tey dégg nañ ko fële ñu dafa signé accord yoo xamante ni pour la paix définitive. Fu mu ne nii kon dafa retourner veste bi. Te César Atoute mi nga xam ne moom dafa feebar ci boppam, moom nekkatul sax kilifa ci MFDC. Fu mu ne nii moom mu ngi këram foofu. Te kooku dañu condamné kooku diiru dundam, ñu jëm jëli ko fële, mu ñëw signé accord. Kooku nu mu mënee signé accord te moom léegi commandé wul kenn? Te fu mu ne nii ñëpp ñu nekk ci branche armée, kenn bokkul ci signature boobu. Ñun ñii waa Mangu Kurofi bokkuñ ci, te ñun ñoo moomee sax MFDC fii fu mu ne nii, parce que ñun ñooy MFDC bu authentique bi. Ñii ñoom dañoo utal seen bopp kuréel rek ba pare ñu nekk di jaabante noonu.
Di wax ci turu MFDC, fu mu ne nii ñoom lu ñuy liggéeyal nguur gi la ñuy liggéeyal. Signature bi ñu def Guinée Bissau du MFDC bu authentique bi moo ko signé. MFDC boo xamante ne groupe la, dañu naan ko comité provisoire. Te boobu comité provisoire moomu, kooku moom ñi nga xam ne ñoo ko seq foofu, nit ñoo xam ne ñu jara seetlu la. Valableul ci ñun. Te fu mu ne nii, bu fekkee ne ñoom dañu bëgg a waxtaan, nañu ñëw waxtaan ak MFDC bi nga xam ne moo fi ne. Mooy le bureau national de Mangukuro, bureau national bu MFDC bi dëkk fii Mangukuro.
Mu nekkoon Amadou Djiba doon wax ci turu kuréel fippu MFDC yi nekk ca Mango Koroto. Wax ci ñi nga xam te ni ñoo nekk ca dëkk yi nga xam te ni fa la Ila Touba bi jaar. Ñoom nag, entreprise chinoise bi nga xam te ni moo defar Ila Touba dafa am lu mu waroon ak ñoom ci wàllum responsabilité sociétale d'entreprise, ay forage ak yeneen, waaye nee na gis tous def na ko ci, gis ñu ci dara boobu ba léegi. Babacar Diouf.
Lii lu ñu leen digoon la, loo xam ne nii tënkoon nañ ko ci këyit. Chinese Road Building, ñu gën ko xam ci CRBC bi nga xam ne moom moo doon tabax autoroute Ila Touba bi, dane woon forage yi nga xam ne gasoon na ko ci département bi yépp, bu ci paree da koy bàyyeek askan wi. Wante bi mu paree de, loolu lépp dara amu ci. Matériel bi mu installé woon ci point yooyu lépp lu jël yóbbu fu nu xamul.
Aliou Thiaw, dans le village de Darou Thiaw. Placé forage bi, dañu waxoon ne bu ñu placé forage bi ba pare, bu ñu demee ba defar autoroute ba pare, dañuy équiper forage bi, ñu bàyyi ko ak yéen. Noonu biñ ko fiy gas di placé autoroute, forage bi ñu daan jox ndox dafa traversé nu autoroute boobu noonu. Forage bi ñu koy gas, forage bi ñu daan alimenté dafa traversé autoroute. Autoroute bi moo daggoon tiwo forage boobu. Léegi ñu gas beneen forage, utiliser ko pendant 3 ans, je ne sais pas 4 ans, ba pare ñu démonter seen matériel yóbbu.
Mu mel ni autorité sénégalaise yi xañ nañ xale yi nekk ci commune bu Lambaye ak Ngogom maraîchage bi ñu bëggoon def ak mbéyum garab.
Comme une eau potable mën nañ ko utiliser comme def mbay, ay mbay, mbayam noor, mbayam nawet, yépp mën na ka utiliser parce que forage bi ndox bi dafa baax.
Du acte de sabotage boobu rek la communauté étrangère bi def. Ñoom de gis nañ ne seen base bi ñu dëkkoon sax dañ koy yàqate yaxet ba li nga xam ne moom lañ ca namoon, buñ fa jógee kenn mënatu ko fa.
La waaye ñii jël nañ bagage yëpp.
Moo na de biñ leen di jox toolu askan wi fi nga xamante ne moo di département bu Bambey de, waxoon nañu ne lu ëpp 100 millions dinañ ko def ci investissement ci diwaan bi, wante ba fii France daal di xëddën te nag dafa mel ni kilifa yi dañ cee ànd ak ñoom. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, foofu sax ca diwaan ba la ñuy des, dem ba Touba, wax ci kàddu yi nga xamante ne ki yor kàddu xalif général des mourides yëkkati na ko, ñaawlu nag li yenn jaaykat yi di def ay njëkk yu jéggi dayoo di koy jaayee. Loolu mu gis na nag teguwul ci yoon. Ñu bëri nag ca commerçant yi nekk foofu la ca diwaanu Touba ànd ci boobule dogal, rawatina askan wa ñaawlu li commerçant yi di def, maanaam jaay ci njëkk yu jéggi dayoo, rawatina wàllu soble bi ak liñ fi nemmeeku fan yi. Dañuy déglu ñenn ca ñoom ci micro Papa Balla Gueye.
Loolu waroon nañoo rus sax sëñ bi di ci jot bay yónnee ñuy wax. Démb rek laa doon jënd lekk ci benn restaurant, ñu ne ki leen di jaay soble, soble bi mu leen jaay wàccul ba léegi. Ma ne leen jox leen ma adresse service du commerce départemental. Normalement dañoo war a dellu si Touba ak Mbacké, ànd ak policiers yi ñi nga xam ne ay enquêteurs lañ, ñu defaale enquête. Képp ku nga xam ne nii xam nañ ne yaa ngi def loolu, ñu jàpp sa soble dem jaay ko ñi nga xam ne ni dañ koy utiliser. Te yemuñ foofu, ñi ngi sous-entendre que ne am na yeneen yu nga xam ne nii nar naa xew.
Touba dafa war a doon royukaay, maanaam dëkk bu ne war nañ fay dégg lu ñaaw ba mu des Touba. Yow mënoon ni taalibe sëñ Touba nga nekk ci dëkk bi ak li la sëñ bi defal lépp, nga jël lu toll ni soble def ko ci bis bu toll ni bisu sëñ Modou Moustapha, ngay yokk soble bi ba saako bi di àgg ci 10 000. Loolu moom boo nee taalibe nga, kenn mënu koo nangu. Dëkk Sénégal gii ñëpp xam ne dund gi seer na, xaalis amul, ñu wëlbati ko lu jug ñuy teg ci yokkute, lu jug ñu yokku ca dara, te duñ laaj ndigal, duñ xaar ndigal, ndax contrôle économique ngi fi war a joxe ndigal, war a joxe prix yi, duñ ko xaar. Ñoom tamit ñu am wàllu bu rëy ci wàllu moom, waroon na wëlbatiku bu commerçant defee noonu, ñu wëlbatiku dugg ci biir askan wi dimbali leen, mais dañoo toog di seetaan ñoo ko association consommateur yi.
Def moom wax dëgg Yàlla metti na moom, metti na trop, ndax kilo soble fi mu toll nii ñu ngi ko daan jënd 600, léegi ñu ngi koy jënd 1000 francs. Daanaka lañ ci daan am amatul ko ci. Liñ ñuy jox rek lañ ñuy jox, ñun ñooy seet liñ ciy dolli rek defar ba mu baax, waaye metti na moom ci ñun ñuy togg.
Kon kilifa yi war nañ cee waxaat bu baax.
Kilifa yi moom war nañ cee wax, war nañ cee wax bu baax a baax a baax. Du beneen dëkk nag, diggante Touba ak Mbàkke kese la.
Ndax lii moo fi daaneeloon Ablaye Wade. Fii lañ taxaw ci télé bi am fitu toog ne ñoom ñoo yokkoon affaire du nguur ñoo ko yokkoon ngir bëgg a daaneel njiitu réew mi. Bii yoon ndax loolu taxu leen a jóg ak lu nekk seen ginnaaw yooyu yëpp yar naa xeet, wala est-ce que nekkuñ di désacraliser kër diine yi fi mu xewee ak bis yi mu xewee day yéeme ak bis yi ñuy jublu.
Mu nekkoon ñenn ci askanu Touba daan wax kon ci wàllum njëg yi, rawatina njëgu soble bi dem ba jéggi dayoo foofule ca diwaan ga ci fan yi ñu weesu. Mbir moom sax la ñuy des fii ci Ndakaaru. Kilo soble bi nag seer na lool, ndaxte mi ngi diggante 900 jàpp 1000 francs. Sac bi moom 19 000 jàpp 21 000, di loo xam te ne borom kër yi ak tamit jaaykat yi ñu ngi koy naqaru. Dañoo gis ne seeraay wi jéggi na dayoo lool. Reportage mu Kalsum li.
Astu Seen ngi yore restaurant am Rëbës, mu ñëw tey ci marché bi ngir jënd li nga xamante ni moom la nar a toggee li di reeram bi. Certe gi am ci njëgu kilo soble si tax mu wàññi quantité bi nga xamante ni moom la daan togg.
Kii nii sax moom may jaay soble, daf ma ciy jàppale, mais teewul sax du ci génn. Ni ñuy jooyee ñoom ñuy jëndkat yi di jaay nii. Fu mu ne couscous bi dama koy bàyyi def benn plat bi kese vermicelle, parce que dafa metti.
Ci biir marché Tilène bi, Mamadou Diallo taxaw tiim table bi daggate soble si, bu paree daal di koy def ci ay mbuus ngir mën koo jaay.
Soble ko jëlu.
Mu ñuy wax ni jamono yi lépp taxaw ndax yokkute gi am ci njëgu soble si.
Kene ñu ngi koy jaay 900 000 francs. Arrangé wuñu, mais amuñu lu ñu mun, ñàkk a pexe rek moo tax. Saak bi avant démb daal ñu ngi ko doon jaay 20 000, 21 000.
Waaye de sax des fois commencé ñu naan 21 000 ak yooyu.
Omar Sidibé moom it di beneen jaaykat ci biir marché bi, ñu fekk ko ci biir kantinam bi toll ci 2 mètre carré. Ci étagère ba nag mu rangale fa ay produits yi ñuy jëfandikoo ci wàllum lekk gi. Jaaykat bi duñu wax ni yëf yi da ko faf dépassé.
Kilo 1000 francs ba 900. Non, moom soble fi mu nekk nii moom tax dama téye gum quoi. Dama taxaw waaw, soble kilo 900, 1000 francs nga bañ koo jaay fi mu nekk. Li ma leen wax kay mooy leen kay nañ dimbali population, dund gi seer.
Njëgu kilo soble si ngi jar ci marché Tilène diggante 180 jàpp 200. Jaaykat yeeg jëndkat yi jàpp ne dafa cher lool. Soxna yi nag di wax ni dañoo sax bàyyi togg yenn plat yu ci mel ni yaasa. Li ko waral di njëgu soble si nga xamante ni mu ngi gën di yokk.
Ah, yaasa kay gëj naa kaa togg de, maa ngi nii ñaari cin lay togg, waaye du yaasa waaw.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, ana Racha lañ ci àndal. Soxna Ana, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Côte d'Ivoire lañ koy tàmbalee. Foofu nag Simone Gbagbo taxawal na parti politique am 3 at rek laata élection présidentielle lañ fa war a amal.
Léegi kañ leer na depuis samedi ji weesu, Simone Gbagbo ne woon première dame foofee ca Côte d'Ivoire, moom la ñu fal ci boppu Mouvement des générations capables, MGC noonee le parti bi kon tudd. Loolee nag gannaaw ab assemblée générale bi ñu amal niki week-end ji fale ca Abidjan. Ñu déglu kaddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati moon Simone Gbagbo ci micro suñu correspondante Gobi Ayabi.
Aujourd'hui, c'est un euphémisme que de dire que notre pays.
Wax ni suñu réew mu ngi ci yoonu yokkute, mën naa ne loolu nekkul lu am fi mu ne nii. Mën nañu bañ a sax naxante, ndax wax ci wàllu macroéconomique mu ngi dox, loolu itamit waruñu koo teg fenn. Secteur activité yu bari nag fi mu ne nii dara doxut. Parti bii di MGC nekk ab parti politique boo xamante ne day dajale ay ndaw, ku ci nekk nag am sa bëgg-bëgg, te jàpp naa ni ci ñooñee ci la ñu mën a sukkandiku rek ngir mën a jëmal kanam réewum Côte d'Ivoire.
Avancer la Côte d'Ivoire et même l'Afrique.
Woon Simone Gbagbo. Kon ñu des ba tey ca Côte d'Ivoire, fële ca bët salumu Abidjan, rawatina ci diwaan bi ñu naan Port Boué. Ab jéeya lañ fa nemmeeku, mu di kon néewub ab journaliste nekk itam animatrice rajo. Moom la ñu daal di fekk ni ki week-end bi kon ci biir këram. Enquêteurs yi nag daal di nañ teg loxo ni ki démb ki nga xamante ne nag moom moo nekkoon petit ami am ki mu doon génnal kon ba fu ñu toll nii.
Ca Kenya la ñuy dem. Foofu nag Raila Odinga déposé na benn recours en ligne ca kanamu àtte bi di Cour suprême ba.
Moom mi Raila Odinga nga xam ne moo jël ñaareeli place bi ci élection présidentielle bi ñu doon amal 9 fan ci weeru août gi ñu nekk. Kon mu ngi woy di ñawlu résultat yi nga xam ne moom la commission électorale bu Kenya daal di fësal ni ki semaine ji weesu. Kenn ci ay avocat am daal moom moo xamle waa AFP ne daal dina déposer recours am ni ki tey ji ci suba. Salimata Aw.
Moonte ne de Raila Odinga xamle woon na ko ni résultat yi tukkee ci élection yi ñu génn te commission électorale bi baaxe woon ka askan bi 15 ci weeru ut, da koy dàq, ndaxte dafa xamle woon ni résultat yooyee dara baaxu si, ay caaxaani kese la woon. Bu ñu sukkandikoo ci Daniel Manzo, bokk ca équipe juridique bay dar Raila Odinga, ni recours ba yónnee nañ ko ba noppi, te sax feuille ba ca war a tukkee dinañ ko jot 4 waxtu ci seen heure, maanaam 11 waxtu ci suñu heure. 15 ci weeru ut, gannaaw ba ña yoroon résultat ya waxoon ko, dafa taxoon ba jaxasoo amoon na ca dëggante organe boobule, ndax ñeent ci ñetti commissaires yi ñoom dañoo dàq sax résultat yi laata ñu koy joxe. Di fàttali rek, ci 2002 ba léegi bépp élection présidentielle bu amoon ca Kenya dañ ko contesté, te la ca daan tukkee bokk na ci ay jàmmaarloo yu méttee métti. Raila Odinga, ki nga xamante ni moom moo ko fital di président ba génn di Uhuru Kenyatta ngemboon ko, tax na Raila Odinga xamle woon na ni élection yooyee te ñu joxe résultat yi da koy dàq. Mi nga ko xamle woon nag 15 ci weeru ut bi ñu génn.
Salimata Aw, ñu daanale xaaj njógu ak guerre bi dox diggante Russie ak Ukraine 6 weer gannaaw bi mu tàmbalee ak léegi. Kon ki nga xam ne moo di commandant en chef bu armée bu Ukraine bi daal dina xamle ni lu tollook 9000 ci ay soldats moom la Ukraine daal di ñàkk kon guerre bi ba mu tàmbalee ak léegi. Xibaar bi ñu jëlee ko ci suñu naataango yu RFI.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, El Hadji Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak ñi nga xam te ne ñooy sélection yu Sénégal yi ci Afrique, ñuy féete ndaw, ñu ngi wane seen bopp baax ci Afrique.
Ñu ngi jéem di góorgóorlu, di joxe ay ndam, di indi ay mbégte ci ña leen di tàggat. Ba ca mujj mooy tournoi bu nu jël foofee ca Libéria. Lu waral nag googule taxawaay ci tout tànk yi ci Sénégal gi ci réew Afrique bi? Soda Thiam laaj nag ki jiite école de football yi nekk ci réew mi, lii la fa jëlee.
Liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def ci joueur tout tànk yi nag, commencé nañoo gis njëriñ li. Résultat yi tukkee ci sélection U15 yi nga xamante ni dafa daal di gàdduwaat lii di tournoi UFOA A bi, daal dina koy firndeel, bu ñu sukkandikoo ci président coordination nationale des écoles de football du Sénégal, Alpha Dabo.
Alors fédération sénégalaise de football dafa ñëw wóolu CONEF, dénk ko li nga xam ne mooy football tout tànk yi. CONEF ñëw nag yokk ci li nga xam ne ni moom la au moins académie yi doon def, ñuy Jàmbaar, muy Génération Foot, Dakar Sacré-Cœur ak ñeneen. CONEF ba mu ñëwee nag, fédération reconnaître ko, ñun ñu gën a ñoŋal suñu liggéey pour vraiment di préparer xale yi, di leen gën di organiser, di leen mettre ci cadre bi boo xam ne ni mooy cadre yi gën a mucc ayib. Alors jàpp naa ne tey ji fédération suivi boobu ak organisation boobu mu am mooy expliquer tey ji résultat bi ñu am nii, confirmé waat suñu position de leader.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci kii ñu tàllal suñu micro, jumtukaay yi nga xamante ni teg nañ ko ngir jële fi fraude sur l'âge, loolu tamit bokk na ci li waral performance yu baax yile.
Xale yay dem, ñoom ñëpp ñun dañu am lu ñu leer ci seen i at, am lu ñu leer ci seen i këyit. Ma jàpp ne tey jii bu ñu gënee góorgóorlu, comme ni ñuy defee Sénégal référence, ñun ñu xam ne nit ñi ñu ngi ñuy bàyyi xel ci catégorisation bi, parce que yàggul dara dem naa fi Maroc ak ay xale yu U13, mais lañ fa gis loolu africain yëpp a taxaw, ñu ko participé woon yëpp a taxaw ne Sénégal moo fi indi catégorie bu normal.
Moom Alpha Dabo xamal nañu itam ni ndaw yile duñu leen bàyyi noonu rek, dañu leen di topp.
Boo xoolee édition bi passé, xale ya demoon am na ci ñu ci ëpp tey ñi nga xam ne génn nañ catégorie bi, dañoo dem directement, seen talent may leen ko, dañoo dem intégrer directement équipe nationale U17.
Ak ñaareelu trophée bi tegloo bi nga xamante ni Sénégal am na ko nag, gis nañ itam ni ci lu jëm ci édition gile, Sénégal bàyyiwul benn titre individuel, mu di meilleur gardien, MVP ba ci sax meilleur buteur, lépp la gàddu.
Coupe du monde bi des ko indi Ndakaaru ci weeru sattumbar ji di dikk ngir wanele ko ak waa Sénégal. Loola nag dañ ko def ngir ne gën a ñaax nit ñi ci ñu sóobu ci wàllu coupe du monde googule ak wàccaay gi. Naka la xew maay moomee nar a tëddee? Jotes nañu ci daje tey ji ak tasatu xabaar yi. Karim El Sakhil moom moo bokk ci kilifa ya, lii la wax ci micro Fodé Gassama.
Dafa am lu nga xam ne xew bu mag nga xam ne moom la nit yi yëpp bëgg, mooy coupe du monde. Sénégal, Yàlla may na ko ndam ba mu am Coupe d'Afrique des Nations. Léegi am na lu des. Lan moo des? Coupe du monde. Coupe du monde bi nag dama bëgg a dañu bëgg mu del soit fii. Coupe du monde bi, trophée bi, coupe bi moom ci boppam mos na ñëw Sénégal pour nit yi xool ko. Léegi dañu laaj FIFA ak Coca ñu andiwaat ko Pour que comme lu gars yi di wax, day ñaareel, mais mun na ñetteel, day ñetteel. Te na bëgg daal trophée bi mu del soit. Moo tax ñu ngi koy andi ba nit yi gis ko, nit yi yëg ko, ñun ñëpp ñu ànd ak suñu gaynde di leen di ñaanal pour que Yàlla mu def ne ñu am ndam aussi ci Coupe du monde.
Ñu waxtaanee wàllu football ak tournoi ndam li ñu war a amal àllarba ji, demi-finale yi ca terrain municipal bu Hann Bel-Air. Ñu ni nag 4 waxtu ASC Baye Gaynde bu HLM mooy dajante ak ASC Farba bu Yëmbal. Bu 18h jotee, ASC Kasanka mooy laale ak équipe bi di ASC Ginnaaw Raay. Ñu dem.
Wax léegi lu soxal wàllum basket, sunu gaynde yi góor yi ñoom nag di amal match préparation laata tournoi bu Monastir.
Bu mujj gi sax seen jongante xarito yooyu tey seen diggante ak waa Égypte ca Tunisie. Bu ñu ca noppee nag, 26 ci weer bi ci la ñuy daal di jouer seen match bu njëkk ak Soudan. Ndax Sénégal noppi naa def ay jaloore ba mën a qualifié ci Coupe du monde bi ñuy dàq ba léegi ak li ñuy yële woon ca réew Égypte ak ci jafe-jafe yi? Ñii di taskatu xabaar yi bokk ci ñoom Wuri Diallo nekk ci journal Le Quotidien tontu na si laaj boobule.
Qualification bi narul yomb, loolu moom lu leer la. Bu ñu xoolee préparation, bu ñu xoolee éliminatoire yi nu mu demee avant ñuy entamer fenêtre bii nii, muy bii am Monastir ca Tunisie. Maintenant contre Sud Soudan la, contre Tunisie ak contre Cameroun, muy adversaire yu jafe jouer. Sud Soudan musul sunu premier adversaire, amagul défaite. Tunisie dëkkam la nar a jouer. Cameroun, à la limite mën nañ ne xaw nañoo ñun ñoo ko war a mën. Maintenant lépp day dépendre rek ci premier match bi, comportement bi équipe bi war a am ci premier match bi contre Sud Soudan. Après préparation bi ñu gis, match amicaux yi ñu joué, équipe bi quand même war na mën a wane beneen taxawaay bu wuteex bi mu wane woon contre Égypte. Donc war nañ ci mën a am yaakaar, war nañ mën a yaakaar ni quand même Sénégal war na mën a bu joué wee normalement, bu joué ci valeur am, war na mën a quand même gagner Sud Soudan ba sonal sax kii di Tunisie ba war ko mën a gagner. Yaakaar naa ni Sénégal ci niveau basket quand même dëkku basket la. Donc bu ñu amee taxawaay bi war rek, war nañ cee mën a génn quand même. Donc qualification ba léegi, pour man, Sénégal war na ko mën a am.
Acca Alaaji Njogu.
Kon ay ba daanu.
Aywa, daanu na.
Jaajëf.
Ba ëllëg.
Incha Allah.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal, marque bi di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Kay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Yéene kaay ci bari xëy tey ndaje mi doxoon diggante président Macky Sall, président coalition Benno Bokk Yaakaar, ak i député. Observateur xëy dellu si ci moom même ndaje am diirëb 9 waxtu, ñu ne jébbal nañu fa kàddu gi nag 80 député Benno Bokk Yaakaar ya fa teewoon. Président Macky Sall it ay diglay xare yam leen fa baaxee. Laas ne Macky Sall xabtal na ay ñoñam ci samedi ji ba mu leen di dalal 4 waxtu ci ngoon ba 1 heure du matin. Yéene kaay bi ne ci ndaje mu lal woon ci jàmbale nag, ndax président wadew fa génn ak tayel wala njaaxle jëm ci résultat yi ñu génn ci élection législative yi. Déglu na mbooleem 80 député yi fa teewoon, ñoom ñëpp feddaliko seen kóllëre moom président Macky Sall, waaye jaajëfal seen tête de liste coalition soxna Aminata Touré ci liggéey bu rafet bi. Président Sall laas ne ci lu wuteeg li ñenn ñi jàpp, dafa gis ne Benno Bokk Yaakaar ñàkkul wot ak kóolute askan wi. Fan ñàkkee rek mooy fa seeni ñoñ doon wujjee ka xëccoo, jaawale mbir yi, foog ne investiture la ca moo ne ëllëgu nguur gi nga xamante ni mooy seen nguur moo nekkoon en jeu. Xëccoo bi xaw tuut mu jural leen sax musiba, waaye moom président nee na dina ci def jàngat yi war jubanti lépp. Lu jëm ci bureau Assemblée nationale it ak na muy tëddee, Les Échos ne Macky Sall jot na carte blanche bu ay député, maanaam ci gàttal ne nañ ko doxalal, yaay tànn ngir poste yi. Gouvernement bu bees bi ñenn ñi xaarit, Le Quotidien moom ne ci ëllëgu installation Assemblée nationale bu bees bi lañu koy taxawal boobee gouvernement. Assemblée nationale nag ak la fa mën a doxal ci dul ànd ak benn gàllankoor liggéeyu 14e législature bi mooy nguur gi xam ne léegi am na lu ko lënkale ak opposition bi. Docteur El Hadji Oumar Diop bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo ni waxee ci Sud Quotidien, ndax dafa gis ne waxtaan su amul diggante ñaari wàll yi lëngoo ngir liggéey bi du yomb. Ci ñu fa ëppale toogu di majorité bi, danoo war a xam ne seen njariñ ci ñu gën a jege opposition. Benno Bokk Yaakaar ak élection yeneen yu HCCT, Haut Conseil collectivité territoriale, mbootaay gi mel ni kuy dawal laax laalo ci tali bu ne yàmmalang. L'info moo ni waxee ak coalition yu mag yu opposition bi woon ginnaaw yooyee wote HCCT, ku moytuwul Benno Bokk Yaakaar raafale lépp. Bu ko defee mu chocolat beige, rawatina ba 70 membre yi sax président ci boppam moo leen di tànn. Moom président Macky Sall nag, président Abdoulaye Wade mel ni ku koy kalaame ca ku tedd ki Ca Touba Mbacké, ndax La Tribune xëy na xamal ñu ne moom xalif général kulu murid Serigne Mountakha Bassir Mbacké dalal na délégation PDS bu fa Abdoulaye Wade yebaloon. Ñu fàttale ko moom kilifa gi la ñu juboo woon ci Masalikul Jinaan. Yéene kaay bi ne bokkoon na ci diggéey président Sall jëm ci ñibbisi Karim Wade ci lu lalu ci benn condition, waaye ba sànq furas daal di xiddeen. Moom Karim Wade ci ndajem délégation PDS be ku tedd ki xamal na fi kilifa gi yéeneem nekk mbër bu keroogee 2024. Kilifa gu tedd gi ñaanal délégation bi, seede fa seede yu rafet jëm ci président Abdoulaye Wade, taalibe bi mu doon, mag bi mu doon ci yoon wi. Wàllu liggéey, Libération xëye kërug téléphone gi di Expresso. Yéene kaay bi ne direction bi ci boppam di kilifteefal kër gi ñoo ñàkk réseau, ndax ginnaaw ba nu fa dàqee liggéeykat yu bari ndax cooxe ci wàllu koom, ñu ne dañ caa teg dàq 50 agent yeneen ngir takkum brassard rouge. Une saas ñaawlu doxalin wi. Guy Marius Sagna it naka noonu, moom mi gis ne sax 12 at ngile daanaka Expresso deful benn investissement Sénégal. Kër geneen di kërug yónnee ak koppar gi di Wave, Source aané ay clientam ñu ngi jaabante fan yëpp commissariat di porter plainte ndax seeni compte yu nuy sàcc. Ci yéenekaay bi artiste bu siiw di ci defi seede ne alxamis ji dong ñu génn lañ sàcc portable am boori 5 waxtu ci ngoon, 5 waxtu tegal 30 minute ñu yëlëb ba mu set wicc compte Wave am. 52 francs la ñu ko fa bàyyil, maanaam 10 dërëm ak ñaari fistin ci amoon na fa mu ne lu ëpp 300 000. Le 10 août, yéenekaay bi ne ñaar ñeneen ñu nu sàccal, kii 20 000, ka des 30 000, ña nga woon ca commissariat jàmm gën si Kap Mbaaw ngir it porter plainte. Ñu des ak yónneeg jotum koppar ak Le Soleil mi xëyee nataalu président Sall. Yéenekaay bi waxtaane programme cash transfert ne 163 000 yu tegal 28 bénéficiaire di ñu ci jariñoo daanu jot ci seeni koppar ci ayu bés bii. Li waraloon taxaw gi di pause bi amoon ci yónnee geeg jotin wi mooy campagne électorale bi ñeel palog député yëfi woon. Mbiri koppar ci yéenekaay yi ba tey ak sunu lamb mi xëyee bilan financier bu CNG bi ci wàllu lamb saison 2020 2022, 170 millions yu dugg seeni kees ñoom CNG bi, 157 millions yu nu ca dépensé, 12 yu ca des ca biir kees yooyee. Ñu jeexalee yéenekaay yi ak tiis ñeel groupe Futurs Médias ak journaliste bii di Jean-Pierre Mané, nekkoon journaliste ci Observateur, génn àddina. Ay naata ngoom ci yéenekaay bi naan ko adieu Jean-Pi. Direct News it naka noonu tàggee ko moom Jean-Pierre Mané. Ñu koy jaale presse bu Sénégal yépp, GFM ak njabootug boppam, rawatina Observateur gëmu nekkoon ak njiit la Ndiaga Ndiaye.
Gamme Clairissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum plan Orsec, xayma li ñaare bés gannaaw bi ñu ko tàmbalee. Ngir waxtaan ñu mel dañ ci ànd ak commandant Marcel Ndione. Moom nag moo nekk ci Brigade nationale des sapeurs pompiers, nekk kenn ci responsable yi ñu dénk plan Orsec ci région bu Dakar. Jàppandeegul daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Abdou Samad Diouf, jiite Plateforme des acteurs pour la lutte contre les inondations. Laata ñuy am ki nga xamante ne mooy commandant Martial Ndione, dañuy ànd ak Abdou Samad Diouf. Abdou Samad, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi leen di nuyu, di leen fay bu baax.
Jërëjëf. Lii di plan Orsec, le 5 août, ajjuma 5 août, gannaaw taw yu fort fort yi wàccoon ci Ndakaaru ba indi woon fi yàqu-yàqu yu bëri, dem beeg dikk bi tàgg tembi woon, ci la ñu woon tàmbali woon plan Orsec. Tey jii daanaka ñaari ay bés gannaaw bi ñu ko tàmbalee, yow naka nga gisee doxalinu plan Orsec bi?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu aussi liggéey bu am solo bi nga xam ne RFM mu ngi koy liggéey ci lu jëm ci wàllu inondation. Ñu rafetlu ko bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, gis nga inondation yi dafa nekk loo xam ne à chaque fois damay wax ne c'est un phénomène naturel. Ren bi ñu déclenché plan Orsec le 5 passé, dañ ko annoncé à grande pompe parce que situation bi dafa nekkoon situation bu catastrophique au niveau de la région de Dakar. Ñu gis ne bi ñu ko annoncé, peut-être ñun jàpp nañ ne xëy na mënoon nekk ouf de soulagement la woon. Ñu amoon mu yaakaar ne ci biir déclenchement plan Orsec bi mu nekk plan de secours et d'urgence pour génne nit ñi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci wàllu inondation. Mais ñun dañu jàpp ne ren bi ñu déclenché plan Orsec ba léegi, la ñu doon xaar pour ci moyens yi ñu yaakaar ne lii kat war na mun a ñëw au moins jàppale askan bi ba ñu génne leen ci jafe-jafe yi ñu nekk, ñun gisaguñu ko.
Lan ngeen doon xaar concrètement? Lan ngeen doon xaar ci wàllu moyen ak yooyu ngir jàppale askan te gisoo leen ko?
Waaw, xam nga bu ñu ne plan d'urgence mooy ci wàllu inondation, fexe naka lañ mën a def ba renforcer population bi ci lu jëm ci wàllu ay motopompe, fexe ba aussi def ay drainage artificiel, gën a xotti yoon yi, ndox mi mën a couler tranquillement, mën a dem yoonam. Mais fi nga xam ne foofu la ñu toll, gis nañu ne bi plan Orsec amee, déclenché nañ ko, dañu gën a sentir ne que sax dañoo gën a jël seeni moyens yóbbu ko au niveau de Dakar.
Mais justement, parce que fii ay Dakar, ay cité Bellevue, zone de captage, gis nañ ne amoon nay jafe-jafe, waaye mbir yi tane na bu baax a baax jamono ji. Ndox mi ñu ngi koy ŋàcc ba nga xamante ne askan wi aw na taw feex guñ ci am ci wàllum ndox mi.
Loolu rafetlu nañ ko, ndax Cité Bellevue muy zone de captage, ñoo ñëpp ci Sénégal la ñu bokk. Fépp problème nekk ci wàllu inondation, dañu jàpp ne dafay nekk devoir pour état mu war fa mun a intervenir, fexe ba jafe-jafe yi ñi ñooñu di dund mu wàccee ko, ñu am jàmm. Mais ni mu valable foofu la valable aussi ailleurs, moo xam muy Diamaguène Sicap Mbao, moo xam muy feneen, muy xam partout au niveau de la banlieue. Tey ñun li ñu wax, ñun acteurs yi.
Kon yéen ci banlieue bi sentir leen plan Orsec ci banlieue bi?
Plan Orsec, parce que bi nga xamee ne plan Orsec am na, lépp lu nekk actuellement muy ay moto pompe, les populations, ñun ci suñuy bopp ñooy taaba taaba di utal suñuy moto pompe. Bi mbir mi amee, dañoo interpeller ay autorités, xamal leen situation bi nga xam ne moom la ñuy dund, ne soxla nañu ay moto pompe pour ñu jox ko ñi nga xam ne saa yu askan bi nekkee ci jafe-jafe, boo gestoo nga gis leen, mooy acteur. Nit mënul wax ci inondation ci réew mi te du maanaam xalaat ñi nga xam ne mooy acteur, parce que ñu ngi wax les sapeurs pompiers, ñu ngi leen di jaajëfal, seen taxawaay rafet na, ay jàmbaar lañ. Ñun ñëpp xam nañ ne les sapeurs pompiers amuñu assez d'éléments pour mën a intervenir ci inondation ba faire sortir les populations ci li nga xam ne moom la ñuy dund. Ñu jàpp ne ñun acteurs yi, ñun population bi, dañ leen war a gunge ci lu mel noonu, dooleel leen, jàppale leen. Mais tey boo ñëwee tey ci ay communes, la fa askan bi def ci moto pompe sax, sapeur pompier teguñ ko fa ci moto pompe, du élément, du leneen, parce que dëgg su fekkee dafa taxaw te ñu war a jàpp ne dëgg boobu dañ ko war a wax pour ñëpp mën a am jàmm, dañ ko war a wax te Yàlla kese rek a tax. Tey sapeurs yi ay jàmbaar lañ. Sapeurs yi ñu ngi def la ñu mën, mais lépp lu sapeurs yi def benn, ñun acteurs yi ñu ngi def ñaar wala ñett lu ko ëpp, parce que ñoom nañuy amee moyen di wàcc sur le terrain. Ñun ci suñu bopp, ñun dañuy utali suñu bopp carburant di ko jënd, di utali suñu bopp ay moto pompe. Ñu jàpp ne suñu wareef la, parce que inondation lépp ñëpp la.
Seen bopp ngeen ko defal, seen bopp ngeen ko defal.
Suñu bopp lañ ko defal, mais dafa am ku mu gën a war, te mu gën a war mooy kan? Mooy état. Parce que dama jàpp ne li tax ñu déclenché plan Orsec, c'est pour lan? Déployer ay moyens jox ko population bi pour génne leen ci jafe-jafe yi ñu nekk. Suñu toogee nag ne ñun gisuñu moyens yooyu, dafay nekk nag obligation ñun ñuy wax ca kaw, yuuxu, wax kat leen ne ñun li ñuy wax utuñ ci lu yàqal kenn, parce que dañu bëgg rek lu baax, dañu bëgg lu defar, dañu bëgg lu jëriñ askan bi. Xam ne ay nit a ngi fi di dund lu metti, am na ñoo xam ne seeni kër la ñu ñàkk, am na ñoo xam ne amuñu fu ñu toggee, am na ñoo xam ne amuñu fu ñu demee toilette, am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne tey dañu soxla ku leen wollu. Waaw, ñu yaakaar ne xanaa loolu nag ñun ñu nekk ci askan bi jege leen, su problème yu mel noonu amee, xanaa dana baax nag ñu yuuxu, wax ñañ war a waxal, ñu dégg ñu, mën a def intervention le plus rapidement. Parce que plan de secours, c'est quoi? Plan Orsec, c'est quoi? Man yàgg naa wax ne plan Orsec dafa am problème coordination. Tey mi ngi doon la protection civile, mënoo organiser plan Orsec te la DPC mënoo sentir présence am. Te loolu c'est des problèmes yoo xam ne ñun dañ koy souligner, parce que li ñuy wax, ñun dañoo am droit wax li nga xam ne moom moo intérêt Sénégal. Ñun amuñu benn intérêt tey, parce que li ñu def ci inondation, taxawaay biñ ci am, amul kenn ku koy naatable ci Sénégal. Loo xam ne ku ko wax ak ku ko waxul xam na ne ñun lu baax moo ñu tax a jóg ak lu
Mais léegi Samat, léegi est-ce que gisoo ne boo xoolee zone yu mel ni Kër Massar, daan nañu joytu année yi yëpp, mais ren gis nañ ni mbir yi tane bu baax a baax, ndax ay bassin ak ouvrage yoo xam ne def nañ ko fa ba nga xamante ne askan doon sonne, ren sonni wuñi. Loolu nekk na loo xamante ne jéego la bu nguur gi def ba nga xam.
Loolu Yaakaar naa wax naa ko, waxati ko, yàgg naa wax ne état bu Sénégal, quoi qu'on puisse dire, état bi def na ay efforts yu considérable yu nit mën a teg bët, lu mën a nit mën a wax.
coono wàññeeku na ci ñoom. Parce que lu dégg day mel ni defuñu dara, alors que liggéey bu am solo ñu koy def.
Non, dama ne Ci ren laa wax. Xam nga tey la ñu def daaw, plan Orsec daaw, du ma ko jël en compte ak plan Orsec ren, parce que daaw plan Orsec ba ñu jëloon, dañoo génne ay moyens. Ren bu ñu déployé, du ñu déclenché plan Orsec, lan moo war a tax moyens yi? Bu fekkee ne déclenché nañ ko te gisuñu ay moyens, dañuy am droit taxaw ne leen kat ñun gisuñu ay moyens, lan moo tax moyens yi ñëwul? Parce que ñun li ñuy def, boo ko xoolee ba ca biir, suñ ko defalee suñu bopp aussi, ñoom lañ koy defal, parce que ñoom la gën a war, ñoom ñoo gën a yelloo defal ko seen bopp, parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñu jox ay responsabilités. Ñun nag ay volontaire lañu, bëgg suñu réew, xam ne lii ñuy def, état bi di ko def, ñun kenn ci ñun mënul taxaw ne l'état n'est pas fait des efforts pour les inondations. Parce que man mii wax, de 2005 jusqu'à nos jours maa ngi ci inondation. Fii la ma ay lac wuy fekk, lac Cuuruur ak leneen ak leneen fekk. Les réalisations de l'état, même à Kër Massar, Camille Basse, dëgg la da nga daan dégg coow, mais ren déggoo coow. C'est vrai que am na ay jéego yu mag yoo xam ne état def na ko, mais ñun li ñuy wax, dañu ne nañ ñu jox ay moyens, parce que fii may wax ak yow, am na ñu nekk ci biir ndox.
Dëkk ci ay kër te amuñu moto pompe pour ñu mën leen a jàppale. Xanaa yaa xayti loolu ka ku la ko wax, laaju la xaalis, laaju la dara, jox ma moyen ma demal la sur le terrain, fexe soulager les populations. Loolu war na mun a yomb ku nekk. Mais si on me parle que aujourd'hui
Yéen dafa mel ni li ngeen laaj mooy ñu boole leen ci mbir yi, alors que ñi ngi def liggéey bi, ñi ngi ko sant, ñi ngi def liggéey bi war. Mais yéen, comme que tant que boolewul leen ci, da ngeen di gis ne da ngeen di taxaw di sànni xeer parce que boolewul ni ci wala jox ñuy moyen.
Non, Du sànni xeer,
Alors que ñi sant liggéey bi, ñi ngi liggéey liggéey bi.
El Hadj, du sànni xeer, ndax ñun li ñu mën a wax ci inondation, kenn mënul wax ci inondation lu ñu xamul, kenn mënul def ci inondation ñun lu ñu deful.
Mais kilifa yi ñoo leen gën a xam mbir yi ni mu demee, xam nañ situation bu baax a baax.
Non, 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 El Hadj, El Hadj, même nit ki soo koy dimbale da nga ko war a laaj, ndax Gandhi da daan wax ne tout ce que tu fais pour moi sans moi, c'est contre moi. Nit boo koy dimbale dafa laaj nga laaj ko xalaatam. Man am na ay techniciens yoo xam ne ñu ngi ci état, gënuñ maa xam inondation. Man mi nga xam ne dama koy dund, di ko pratiquer, di ci fanaan, di ci yeewu. Tey amul bu ñu ko jàppee sànni xeer, parce que kii sànni xeer mooy ki toog këram di nelaw wala tëdd di naan ataayaam. Ñun dañuy fanaan ci ndox mi, di tëdd ci yooyu yi. Ndax lan moo ñu ko jaral? Suñu askan moo ñu ko jaral. Ñun d'accord, wax naa ko ne njiitu réew mi def na ay effort yu mag a mag ci inondation, am na ci taxawaay, mais bu fekkee ne dañoo am loo xam ne dafa des, est-ce que dañoo war a toog rek patt pataaral ne duñu ko wax, ndax buñ ko waxee am ñu ñu mere? Ñun suñu intérêt tey ñun ñëpp mooy que ne état bi am jàmm, ñu am jàmm, mooy inondation ñu mun ko saafara. La ko mën a saafara nag dafa war a tegu ci dëgg, ndax dëgg Yàlla moo ko lal. Am na ci biir état yuy def ay efforts yu considérable, ñoo xam ne dañuy décarcassé wu du matin au soir pour le bien-être de la population, mais tel n'est pas le cas nekk du ñëpp. Am na ñoo xam ne seen taxawaay ci inondation nam war a amee amul. Y a un problème de coordination sur le plan Orsec. Loolu mooy li ñuy wax te loolu mooy dëgg. Bu fekkee nag ku ci nekk appréciation yow yaa xam, ñun la ñuy wax, mais ku ko jàppee sànni xeer, kooku sa gis-gisu bopp la. Mais ñun fii may wax ak yow, maa ngi ni taxaw ci moto pompe di seet naka laay génne askan bi ci population. Am na ñoo xam ne seeni bureau la ñu toog, xamuñu la xew ci askan bi fi ñu toll. Kon suñu kaddu dañu war a déglu. Ñun ñuy wax fu nekk dem nañ Sénégal, xam la xew ci inondation. Ba barki démb la ñu jógee zone de Kaolack, dem yeneen zone, gis la fa état def, ñu rafetlu ko. La def nag dañoo koy bëgg di wax, di ko wax ba saafara di mën di am. Mais boo bëggee dëgg dëgg, plan Orsec bi ñu déclenché, man wax naa ne bu ñu koy déclenché jarutoon sax ñu koy déclenché, parce que li tax ñu déclenché ko duñu ko gis. Loolu man maa ko wax et je le réitère encore une fois. Parce que tey mënoo déclencher le plan Orsec à grande pompe, wax askan bi pour ñu yaakaar la ci, te liñ lay yaakaaree gisuñu ko. Dañ koy wax ba ñi ko war a yëg yëg ko pour ñu ut solution mën ko saafara. Bu ñu ko saafara suba danañ taxawaat ne leen jaaraama, def nañ ay effort, lii lañ doon xaar ci yéen, jërëjëf.
Justement, tey jii état bi mettre le moyen, gaa yaa ngi ci terrain bi di liggéey ci wàllum plan Orsec. Pour yow, lan la ñu war a jubbanti? Comme que ne nga gisoo li ngeen ci doon xaar, gisoo leen ko, lan la ñu war a jubbanti ci plan Orsec bi ba nga xamante ni daa ngeen ci gis seen bopp, askan wi mu yitteel gis ci seen bopp ñoom tam?
Li jiitu mooy coordination. Liggéey bu amul coordination, la nga bëgg doo ko am. Tey y a tellement de services yoo xam ne dañuy impliqué wu ci wàllu inondation, mu am benn cacophonie boo xam ne doo xam kan ak kan moo war a def lan. Loolu li war a jiitu, li ñu war a njëkk a def mooy coordination. Tey fi ñu toll nii waroon nañu un coordonnateur boo xam ne tey c'est lui qui coordonne le problème du plan Orsec.
Mais y a un coordonnateur, y a bel et bien un coordonnateur. Sapeur yaa ngi ci, waa DPC ñu ngi ci.
Est-ce que tu imagines la protection civile? Ñu mën a taxawal li nga xam ne mooy plan Orsec te plan de la protection civile sentiru ci boppam. Man li may wax waxantuuma, parce que dama xam li inondation di doxee te duma làmbaatu ci sumay kaddu. Xel mënu ko nangu te wax naa la ko ne suñu waxee rek réew lu jëm ci plan de secours, lu war a maanaam catastrophique, kan moo ca war a jiitu? C'est la DPC. Te muy dëgg. Tey boo demee tey di demander sax ay moyens feneen, dañ lay wax ne ñun gisaguñu suñu bopp ci lu jëm ci wàllu inondation, ci implication. Nous les acteurs, ce que nous demandons, c'est simple: donnez-nous des moyens, ñu dem soulager les populations. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax guddi ak bëccëg. Waxuñu ne mosuñu taxaw ne état yow defuloo. Il faut que nit ñi di xam ne suñu kaddu bu ñu koy wax, ñuy seetlu la ñuy wax ak la ñu waxul. Ñun ay patriotes lañ. Ce que nous méritons aujourd'hui, c'est lan la? Mooy ñu jox ñu beaucoup plus de considération, parce que c'est pas donné à n'importe qui nga jóg bàyyi sa ité, bàyyi say soxla, nekk ci sa soxla askan d'une manière désintéressée, sans salaire, sans rien du tout. Et on ne demande pas de salaire parce que dañu jàpp ne nous sommes fiers de ce que nous sommes. Dañu fiers ne ñun réew mi ñun ñoo ko moom. Le Sénégal nous appartient, nous tous. Am naa occasion, toog naa ak njiitu réew mi, wax naa ak lu mel noonu ci moom, te ma jàpp ne tey ku bëgg ñu saafara problème inondation la, am na ci yéene. Mais nag Li ñëpp bokk dañ ko war di waxtaane, li ñëpp bokk dañ ko war a pencoo. Bu dëgg jotee ñu waxante ko. Yaakaar naa loolu mooy mën a tax suba ñëpp am jàmm. Mais bu fekkee ku ci nekk da nga bëgg a seet diw sama xarit la, diw sama lii la, bu dëgg jotee nga ne du ma ko waxee parce que ñu mere ma, man ku ma mere ci dëgg ngir njëriñu askan bi, kooku c'est pas mon problème. Li may wax, ku mu ko weddi, ñëwal ñu ànd sur le terrain. Danaa la woon ay yoon. Demal à Tally Mame Diarra, à Diamaguène Sicap Mbao, de une route impraticable pendant des années. Il y a des projets de l'État depuis combien d'années mënuñu terminer lu mel noonu, ak leneen ak leneen ak leneen. Mais ñun li ñuy wax dañ ko bëgg a wax pour lu jàmm. Moi je pense que tey loolu moo tax ñu ne plan Orsec bu ren, man nee naa leen ne bu fekkee plan Orsec bi dañoo am ñu ko féetale, ñu wax ñu nañu bëgg nag lu mu gën a gaawee. Ñun ce que nous demandons, c'est simple: nañu joxe ay moyens, moyens ñu joxe daaw jéeg.
Parce que intervention aussi c'est en fonction, parce que intervention aussi c'est en fonction des priorités. Fekkee ne ñi nekk fii Dakar, ay zone de captage Bellevue ñoo gënoon a yittewoo mbir yi, c'est normal ñu tàmbali par ñoom laataa ñu xalaat neneen, ndaxte gis nañ situation bi xewoon fi Dakar le 5 bi, waa zone de captage ba léegi, waaye tam waa Bellevue, c'est normal ñu démarrer en attendant ñeneen ñuy xalaat ñeneen. Situation fii la gën a préoccupante fii nii Dakar.
Am na ñoo xam ne ci banlieue 12 mois sur 12 la ñuy dund inondation. Xam nga zone de captage ak ñu dëkk Bellevue ak ñeneen, xëy na keroog la leen mbir ñu di door a dal. Bellevue 2005 la gëj a am inondation. Kenn naqarluwul ne lañ war a dañu ne nañu yemale ñëpp. Dañu jàpp ne tey li ma wax mooy que ne Bellevue intervention ba ñun dañ ko rafetlu parce que ay doomu Sénégal lañ, ñu war leen a jàppale. Mais fii am na ay Sénégalais yu dëkk fii encore di dund ci ndox mi 12 mois sur 12, nekk ci ay jafe-jafe. Ñooñu aussi dañoo soxla ñu génne leen ci situation yi ñuy dund. Ñun loolu rek la ñu wax, waxuñu leneen. On parle pas de leneen parce que ñun li ñu gëm ak li ñu bëgg, waxaat naa ko, dama koy waxaat. El Hadj, ñun boo gisee depuis 15, 18 ans ñu nekk ci inondation, dañoo bëgg suñu réew rek moo tax mu nekk ci. Y a combien de Sénégalais yoo xam ne tey ñu ngi nekk ci leneen?
Jërëjëf.
Taxaw di wax lu ñaaw wala ñuy wax leneen. Ñun saa yu ñu gisee ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi fanaan ci askan bi, ñu ngi bàyyi suñuy ité nekkal askan bi. Waaw, dañu gisee dëgg boobu war ko wax, est-ce que waruñu ko wax?
Jërëjëf, ñu ngi koy sant koy gërëm moom Abdou Samad Diouf, jiite plateforme des acteurs pour la lutte contre les inondations. Waroon nañu ànd ak commandant Martial Ndione, nekk ca sapeur pompier, bokk ci responsable Orsec. Xam naa dafa jàpp moo tax jot ñu jokkoo ak moom ci wolof bi. Ñi leen di sant bu baax. Mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba, Ibrahima Ndour ak Mame Diarra Dieye. Di gërëm bu baax Seydou Nourou Ba, chef d'édition, ak Pape Oumar Diaw réalisation, Maysa Mbaye ci digital bi. Jërëjëf, ci kanam tuuti yëgle tàkk ak soxna Aminata Ndaw. Ñeen ak jàmm.